Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara gën gaa tedd ngay siyaara, di santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax ci jotaay bii. Cant goo xam ne amul lees koy yemal ci sunu dund ak sunu faatu. Cant googu yi nag li ko waral du dara lu dul jëmm ji nga xam ne sëriñ bi dafa dogal sunu liggéey ci Serigne Touba tàmbalee ci moom tey yem ci moom, ci taxawaayu lu wér, ci gungenu ak gàttanunu ak ànd ak ñun. Muy taxawaay bu rafet boo xam ne ku ci ne ci nun yëgal nga ko sa bopp yëgu xol. Loolu yi waral saa buñ tollee ci liggéey bii ñu doon jébbale, kenn ku ci ne ci yéen am taxawaay bu rafet ci kenn du ko ëpple, kenn du ko man ci liggéey bi, kenn du ko ci ëpp pas-pas. Waaye loola nag man li ma ci def aal fi mu toll nii mooy sëriñ bi léegi bi muy jot li kàddu yi mu bëgg nu waxal leen ko njëkk ñuy agsi bi ñu woowee rek nañu nañ génn fii. Dafa am kenn ci mbokku taalibe yi ku ma dab ne ma gannaaw yaay jot li sëñ bi kàddu yi war nga koo wax ne ko ca cër yi lañ bëgg. Waaye li ci neex nag mooy waxuma ko sëñ bi, waaye sëñ bi tontu na ko, ndax nee na jëf ji ñu jëfal Sëriñ Touba maanaam wuutaliwu ko ak ña doon jëfal Serigne Touba njaareem ak Sarsara. Daan ne nag te yéegal nañ jëf ji te du ko récité. Loolu jëf ju Sëriñ Touba nangu la. Kon ki waxoon loolu na xam ne sëriñ bi xamal nan ko dana nu yéege. Kon jàpp naa ne loolu doy na sëkk ab taxawaay. Te it feddali na matuk kilifaam. Sëriñ bi li mu wax maanaam neexitu xol gi ma ci am, xam naa mooy tax sax duma ko mën a wax ni mu ko waxee. Waaye sëriñ bi mi ngi seede ne seen jëf jii de bam tàmbulee ba tey amuluk soppiku, maanaam tey it waxtu wu ne day yokk ci taxawaay yëpp. Mu wóor ko it ne jëf ji Sëriñ Tuubaa rek a tax ngeen di ko jëf. Te it nee na Sëriñ Tuubaa moomu gis na jëf ji te nangu na ko te dana leen fay. Mu wax ne it ndax ren ji indaale woon nañ fi ay yitte addina ci ñenn ñoo xam ne sëriñ bi ci mbooloo mi dañoo wax ne dañoo bëgg a soppi ab jotaay ci ne ci yeneeni barab, ñii bëgg seen barab bi bopp, ni ki ñenn ñi amee ay daara toog fa di jàngale. Ndax mbooloo mi mbooloom daara la, waaye it ñëpp mënuñ cee bàyyi koo delluwaat ci daara yi, ndax léeg-léegi ñu soxla loo xam ne ña ca daara ja buñ ko bëggee lijjanti dana jafe. Ñenn ñi di ay commerçant, ñenn ñi di ay tukkikat, ñenn ñi di ay yaxantukat ci néew doole, ñenn ñi du ñuñ jël ci barab ñu am fa njaatige mu di leen liggéeyloo. Ci jafe-jafe yooyu am na ci kenn koo xam ne ci mbooloo mi la ne. Ren jii sëñ bi daa tegale natt yu bari di ko teg rek, yu baree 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 bare. Waaye saa bu ci waxee ak man la ma jàpp mooy nit du jébbal Sëñ Tuubaa boppam ba noppi Sëñ Tuubaa di ko seetaan. Man loolu laa jàpp. Moo tax lu tegu ci sama kaw neex na ma. Loolu it laa leen di digal ñoom, mooy ku ci ne loola dal ci natt lu mën a rëy rëy, boo ko delloo Sëñ Tuubaa dana woyof ci yow. Ndax boo jëlee sa natt boobu ak sa bopp dugal ko ci biir la Sëñ Tuubaa daj, dana woyof toyyu ci yow. Te it kooku yi may wax gone la gu ndaw ci mbooloo mi, fi mu toll nii mooy roy juróom, am taxawaay bu rëy rëy rëy. Te jom jooju digal gi nga leen koy digal rek ko ko may. Doo ko gis, wallahi moo doon taxawu liggéey bi yëpp, doo ko gis ba xam ko ci moom ngir leen. Saa bu waree jëflanteeg nit ñi dana jëflanteeg ñoom kem dayob li ca war. Loola nag nu di la ci sant balay sax, ndax lépp sab taxawaay. Ndax nu nit Yàlla daa dogal nu fekke ci ay xat-xat yu baree baree bari, lii nu dundal la ko, lii nga dund ko nu fekke, nu xam lu ci ne teraanga jëng ci jëflanteeg ña ngi ko séqaloon ba lépp tey di aw yiw. Loola nag ku ne yow la topp, baa muy xencu sab tànk, baa mu ne mi ngi bàyyi xel lenn ci yow, daa war a xool say jikko ci ni ngay jëflanteeg nit mu jéem a roy ca loola. Ab sëriñ lool lees koy doyee. Waaye day Mbàkke nun day rëccu wuñ liñ doon diire fii, ndax bir nanu ne jam nanu. Ndax li neex ci jam mooy jotaay bii fi na ni kenn du nuyoo, ndax lan sëñ Bada mii di sunu jëwriñ nuyool nanu muy benn. Ñaareel bi ci desit mooy sab toogaay noo fi ak seendoo te yàgg na, te xam nañ ni ni ngay jógee fii ngay nekkee feneen. Te nit ku ne kala war a noppal mooy sa njaboot.
Mbàkke da nga fee war a yàgg, da ngaa war a wér. Waaye loola nag du amiin a koy maye, mooy nun ñii ñoo koy may jàmm. Niñ koy mayee jàmm mooy féexal ko. Sëñ bi su fekkee ne sëriñ Amsatu mii toog li feeg ñëwoo ba ni ko jàpp sa loxo wax ko say soxla du faju, jërul ñëw, jëru ko, wallahi jëru ko. Te nun ay murit lanu, lin nu yare woon mooy maam xetuk sëriñ bi romb la nga xeeñtu xetuk sëriñ bi, mënoo defal Yàlla lu ni toll. Rawatina nag nga jug dogoo ñëw fii, Yàlla taw feexal la ba nga agsi, nga gis ko mu xool la nga xool ko. Wallahi loolu dafa yombatu nun ba tax ñu jàpp ne du dara. Waaye am na fa am ku fa àggoon di ko fa laajte, danañ ne la loolu ku dul boroomub cër mënu ko am. Waaye nag Sëñ Tuubaa moo fekk li rëyoon lépp mu dugal ko ci biiram ba dara rëyatul. Waaye nag nanu xam ne cëri Yàlla yaa ngi fi, te ña ko daan dàmbee nga koy dàmbe ba tey. Li ciy dimbali nit nag ab jaam mooy mu góor góorlu ci doxe pas-pas bu wér. Mbàkke day mbooloo mii mën naa giñ ci Sëriñ Tuubaa ne seen njiitul pas-pas lépp lu nu liggéeyale Sëriñ Tuubaa la. Mu ci kiy liggéey, kiy jàngale Alxuraan, ci kum mën a doon la yitteem ca loola mooy lum liggéeyale Sëriñ Tuubaa. Lépp nag ci dooleele la ko, ndax Sëriñ Tuubaa kat daa waxoon ne bëgg na bu ëllëgee yowmal xiyaam buñ taxawee ca kanamu nattukaay ba tudd aw turam, maanaam mboolem ku sosoo ci moom baa ku ñoñoo ci moom jug di natt di feesal di natt di feesal bañ naan kiñ woo boobaa léegi ay ñoñam di natt di feesal te moom jugagul kan la. Waaye Mbàkke yow it fas nañ yéene bu boobaa bu la sëriñ bi woowee nun ñii ñu jugal la di la nattal di la feesal ba mboolem ñi nga bokkal Sëriñ Tuubaa ku ne taxaw ne ana kii kumu. Ndax kat balaay sa xasida yii bi ko ñëpp wóoyee yaa daw jubali ko, téye ko tëgg téye wu dëgër, ñeme ci xuus ci xuus bu wér ba ñun ñëpp ñu fekk la ci. Benn ci xasida gii nga téye muy Jaalibatul Maraaxib di mbooloo mii, xasida gii nun ñii li ñuy gàtt gàtt ay at ku ne toog nga ak mag muy la boo ko ba wut da nga dee, boo ko ba wut da nga dof, boo ko ba wut doo yor dara. Xawma ñaan, waaye ñii nga xam ne ñoom laa bokkaloon séq liggéey bi ba mu toll fii xam nañ li may wax ci njëlbeen bi. Maa ngi fàttaliku at moo xam ne mbooloo muñ waxtaanaloon ngir ñu doxee nii ñuy doxee, waaye bañ demee ba wuti Jaalibatu te fekk nañ leen sax ñuy kuréelu xasida, waaye bañ demee ba wuti Jaalibatu jox leen ko ay murit a fa dem ne leen xasida gii suñ moon dama lijjanti
Si Modou kaay.
moo bañ demee ba loola am nga xamante ni nit a dem foofa ne leen xasida gii ñu leen bëgg a jàngloo, yéen jigéen ñi koy jàng doo leen am boroom kër, te ñenn ñi danañ dof, ña ca def danañ dee. Yéen góor ñii koy jàng te ne ci place doo leen fee yàgg, doo leen ami soxna, doo leen ami kër. Li may wax ay seede yu wér ngi ci, ndax wax nga léegi ne wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, waaye noonu yi lañ ko dundee. Danoo xëy dajalewaat, maa ngi koy fàttaliku 18 jaalibatu la yoo xam ne mool bu ndaw la, ñu indiwaat ko nee nu ay la yéwén nag lii ngeen nu jox mënuñ koo jàng. Tey day Mbàkke jigéen ñaa ngi nii, ñii kenn kuñ ci woo amul, barki Sëriñ Tuubaa. Te ku ci ne muy ñi nga xam ne seeni wayjur dañ leen a jëloon tabbal leen ci école nasaraan yi ngir ñu góorgóorlu ci, ñi ngi bind xasida gi te teewu leen a doon nag ay jigéen ci melokaanu bu ñu waree togg di togg, bu ñu waree fóot di fóot, bu ñu waree taxaw seeni wayjur di ko taxaw, bu ñu waree nduggi nduggi, te teewul nu doon ñoo xam ne ku leen gis bëgg leen, maa mel nañ ni jigéen di mel. Loolu nag nite googu yi yow mii yaa ko def ci nun. Loola buñ ko dee sant du santu taxaw fii mel ni ab géwél akub sang, déedéet. Waaye nag suñ boroom moo wax ne wa ma bi nihmati rabbika fa hadis. Sëriñ Tuubaa day xéewalug Yàlla la ci biir umma islamiya bi, waaye yow de xéewalug Sëriñ Tuubaa nga ci biir yoonu murid. Loolu nag kum neex ak kum naqari, loolu la Sëriñ Tuubaa dogal. La ma la waxoon ca way wa rek ne la te nii nga mel du nun du yow, Sayxul Xadiim ay ki la ëw moo di sa uude bi la ñaw, ku weddi lii matu la xam. Loolu yi mooy li wér. Mbàkke sa taxawaay nun ñii ñëw ci yow lu ci bëri ump nañu.
Jëfe borom Tuubaa ji.
Ni Sëriñ Tuubaa daan ñaane waxtu wu ne jullit ñi mucc ba lu leen bëgg a dal mu ñaan suñ borom teggil leen ko te teg ko ko ba ci nattoom boobu yi ba ko suñ borom waxee ne ko ñi ànd ak yow yeyoo wuñ ànd ak yow, danaa leen tegi nattu Ngir dara jaale ko ànd giñ ànd ak yow. Sëriñ bi laaj ko ne ko ana nattu booba lu mu? Mu ni ko nattu bi daal su ma leen ko tegee ñoom ñëppay faatu. Loolu njaareem gii la woon. Sëriñ bi ne ko ndax nattu bi mën naa koo dégg? Mu ni ko aywa. Sëriñ bi nee na bi sama kàddu yi daanu ak bi nattu bi ak si ñëwaat booba daa julli fajar ci jàkka ji génn, nee na daa am lu jóge ci kaw rek lu mel ni ngóoloon jaan ju ñuul kuk daa watt rek matt ko ci tànk. Sëñ bi fala daanu tëdd fa, nga am foofu lañ ko jële yóbbu ko ci biir, nga am noonu la yendoo di xam ba waxtu julli, saa buñ noddee mu jug dem julli, bu dellu see yëf yi yokkaat. Lii lanu Sëñ Tuubaa lebal. Te nag bañ ca jógee mu andil nu sa jëmm ji, ngay ko neex a jàpp, di ko neex a jëflanteel.
Koo koy kii de genn gi la rek du ñaar.
Man ñoom ñii wallahi néew na ku ciy ñëw maam buñ jógee ci siyaar bii koo fi gisaat. Li ko waral mooy yar nañ leen ci buñ ñëwee fii danañ fi taataan lañ fi war a taataan, yëg fi liñ fi war a yëg, ba fii ba déwén luñ war a mel danañ ko jànge ci jotaay bii. Loolu rek lañu ñu Mbàkke mbooloo mii ñi ci war a jàng a ngi jàng, muy ci nasaraan bi muy ci alxuraan bi, ñi ci war a jàng it xam-xam ñi ngi jàng ci anam yëpp nag. Seydina Aliyu mii kenn la ci, ak it ñu bëree bëri ci jigéen ñii ñoo xam ne Yàlla dogal na ren jii bokkoon nañ ci ñii doon def bak. Am na ci sax koo xam ne daa yeex a inscrire wu ba am jafe-jafe, maa ngi sàkku nga ñaanal ko loola sëriñ bi defal ko tawfeex. Ndax it liñ ciy def lépp wallaahi laa lay giñal ni boo xëyoon ne nu ba ko nu wan ko ginnaaw, maanaam liñ fi indi ci àddi yi yëpp ngay wax wallahi boo ne ñu woon yan woon ko te ngeen génn sama kër ñu génn, te buñ xëyaatee dajalewaat ko indi, ndax xam nañ liñ bëgg, xam nañ liñ fi wut, te xam nañ ni mi ngi fi. Lii rek la moonu booleeg yow te dara du nu tàqale. Ndax nit kat bu tawatee tawat joo xam ne wër na ku ne mu faj ko mënta faju, ba mu xëy suñ borom wan ko docteur bi ko war a faj, mu dem ba mu defar ko premier soins yi ba mu yëg ne tawat ji bu doon 100 la fi mu toll nii lum néew néew 20 yow wàññiku na, su bëggee dund laa wax dana fa sax. Nun nag danoo bëgg a dund, danoo bëgg a doon ñoo xam ne maanaam cër bu ñuy mayee ca Yàlla bu nu ko kenn ëppule, te nag buñ ko teg ci sunuy jëf. Waaye nag Mbàkke bëgg nañoo doon it ay maam Cheikh Anta ci sa wet, ndax xam nañ ne li ngay sumbal Sëñ Tuubaa di ko naalal rëy na rëy goo xam ne soxla nga ay jàmbaar yu taxaw, waxuma nag ay workat, ndax yàgg ngaa taxawu nit ba sotti ak jariñoo ko def ko mu wan la ginnaaw, boole ca nag di la diir mbagg ak a wax lu ñaaw. Loola nun xam nañ, waaye Mbàkke day nun bokkuñ ci deret juy wor, waaye nag ragal nañ Sëñ Tuubaa ragal goo xam ne rus nañ mu def ci nun dara ñu di ko moomele keneen ba di ko moyele. Ba tax na mbooloo mii ñi ngi ñaan nga defal leen tawfeexu lépp lu neex Sëñ Tuubaa nay dal ci seen kaw, ak loola lu mu mën a doon bum nu may, nga may nu it ndigal loo mën a woote munu ca kenn man. Fas nañu yéenee doon say soldaar, te lii nuy wax balaa mënoon a neex nit jóge fële yor ngàndaay jëm si ci yow, wallaahi dañuy jeex baadu ak fii rek la nu ne. Ñu di la sant bu baax di la gërëm ci lépp nag, ndax kat ñoom ñii genn wàll gi ay gone lañ. Fi mu doon ni buñ jógee fii bisub tey la ñuy wecceeku ji këyit yi ak daa ji, ku ne ñu jox la la nga war a bind. Am na ci nag ñu ñàkk jom, ndax biñ jëndee këyit ak daa jox leen ko lañ waxoon ne moom lañ war a bind binduñ. Waaye nag la ca neex mooy fii moom kër Sëñ Tuubaa la, man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Fii moom lu waaye jëf danga ko fi fekk ak payooram, te Yàlla nag du jaawale jëfi kenn. Ku bind danga fi fekk sa pay, ku bind lit mënoo ko fee fekk. Kon nag nanu soññ suñ bopp te góor góorlu ci loolu. Te yéen jigéen ñii it kasaalika Mbàkke daal bu nu yërëm, ndax Yàlla la ñuy wut, bu nu yërëm de. Ndax day Sëriñ Saaliw daana wax ne li tax du ma yërëm am murit ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa pay gaa tax. Ndax nun ñii ñuy tudd di tudd sëriñ bi, ku ci ne sa maami maam la ñuy wax wala sa maam lañ wax ne moo jëflanteeg Sëriñ Tuubaa lu mu jëflanteeg moom. Teraanga jooja mi ngi law ci yow ba tey, foo toll ñu di la waggar ak a wormaal ak a teral. Te ba tey buñ la laajee liñ lay defal nii lu tax mënoo wax fu mu ne ci yow, ngir lan? Kenn ci say maam rek moo jëfaloon Sëriñ Tuubaa lenn.
Te amaana sax jëf jooje benn bis la, ndax fi noonu ne léeg-léegi nu dégg ku ñuy wax ne daa defal Sëñ Tuubaa lu rëy, fekk ndax dafa am ñaari mag ñoo xam ne ñoo bokk wenn tur nekkoon ci kër sëriñ bi, ñu am soxna suñuy xëccoo, noonu la demee. Sëriñ bi woo ka ca mag ne ko bàyyil, mu bàyyi. Mag ñi ne ko ah yow ni nga sonne woon ci soxna si wax a wax ba doyal, muy leen diirub li may ne ci kër gii Sëñ Tuubaa musuma jox ndigal, te loolu dong laa fi doon wut, ndigal lim ma jox awma lu ma gënal jëfe ko. Nun na foofu dong lan fas yéenee ne. Te nag Mbàkke noo ngi lay ñaan nga rus Sëñ Tuubaa ci suñ jëmm yi yàgg fi loolu tànd ko. Mbàkke lu la na mën a naqari toogal, loolu moom noonu la koy ñaan bu baax a baax a baax. Liggéey bi gudd na metti na, waaye noo ngi la koy ñaan lu la mën a naqari rek toogal, ndax am nañu fi ne ñoo xam ne wallahi booy dem ñuy dem. Dëgg la. Ñoo ngi lay ñaan nga toog te yàgg fi loolu tànd ko wér. Mbàkke ñun de duñ la war mukk, waat naa ko ci Sëriñ Tuubaa, duñ la war mukk te danañ la gunge te danañ ànd ak yow diirub jamono. Loolu moom ñu néew ak ñu bari ñoo ci yem, danañ la gunge. Mbàkke yàlla na la fi Sëriñ Tuubaa yàggal, yàlla na Sëriñ Tuubaa dollee taxawal sa taxawaay. Ndami Sëriñ Tuubaa yii yàlla bu la ci kenn ëppale, ndax de yow ku la xam-xam ne sagub Sëriñ Tuubaa dong la ñor. Yow yaay ku sa bopp ñorul, yaay ku lenn ñorul, loo mën a am na Sëriñ Tuubaa ndamu. Loolu jàngal nga nu ko ba sa njaboot gii loola la ñuy dox. Koo ci gis muy dox fu muy dox lu sagal Sëriñ Tuubaa rek la. Am na ci ñenn ci murid yi fi toog ñoo xam ne danañ yëg koo xam ne ci kër gii lay tuddoo turam, dana amoon xew ñu dem fa taxawu ko ba mu jeex. Te wallaahi liñ ci jublu rek mooy xam nañ ni buñ ko wanee ginnaaw xew wa yaafuus ñu jiiñ ko Sëriñ Tuubaa, ndax jamono jii te li koy def it ay murid lañ na ñun nooy taxaw ne diw da ngaa yaafuus ndax Sëriñ Tuubaa mi nga topp, ndax Sëriñ Tuubaa mooy xasida yi du keneen. Mbàkke nag nun danoo bëgg ne ci liñ war a ne ba noppi la nit ñi xëccoo bu ñu ca kenn ëppule, te buñ ko amee ba noppi nañ ko yëtaat Sëriñ Tuubaa mi ko moom. Lii rek lañ bëgg. Damaa mas a dégg nga wax ne Sëriñ Abdou Lahad mas na leen a wax na leen lu waay bëgg di ko barile na koy jox Sëriñ Tuubaa. Moo tax Mbàkke lu ne liñ jàpp ne soxla nañ ko lépp nu dajale ko indil la. Liñ soxla nag li ci jiitu mooy jëmm ji. Li jiitu ci liñ soxla mooy jëmm ji. Moo tax bi ñuy indi moom lañ njëkk a indi. La ca topp mooy xasida yi, la ca topp it mooy teraange àddina ji. Bëgguñ cee ñàkk dara, waaye nag bëgguñ cee am dara mu mooy Sëriñ Tuubaa. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Yàlla nga fi yàgg. Yàlla na la fi xel yi bàyyi. Ambassadeur l'islam bi yàlla na la fi xel yi bàyyi. Fan ak wér. Yàgg la fee fekk. Maa lay siyaare ma.
Li nga ne duñu buuxante di nuyoo ak di kii laa lay dolli. Man mii ab taalibe la. Ñii dañoo doon nit ñoo xam ay xun lañ ci noonu. Buñ ñu xoolee rek nu rek. Damaa feebar nekk hôpitalu Jannatu, moom mi mu fekk ma fa. Ba ma fekkee damaa wér. Ñëpp a ko seere, sama doom a ngi nii. Lii ma la wax lu wér la, du ma buuxante bu siyaare mukk, ndax xam naa bu ma xoolee ma xool ko rek mën na maa ñibbi. Wallaahi yasib foofu laa nekk.
Moo képp ku fi ëpp indi aajo daal na xam ne jurul mu naan waxoon naa la waxal ma lii sëñ bi, man awma lu may wax sëñ bi. Képp ku fi toog tuddal sa aajo tudd sëñ bi, jeex na.
Ñun ñi moo ñu taxaw bañ mën leen a taxaw bañ mën leen.
Daal aajo yaa ngi noo ngi yaa ngi alhamdulilahi rabbil alamin.
Fas leen aajo yi.
وصل يا ربي أنك الحق لي وهتدي فيما وقني في وقت لم تنحني حساد أو كفار تأتيني الآمال وصل سلم وسلم على ما يسوع ربنا بالمكر.
سيدنا محمد ربنا صل وسلم سيدنا محمد
Yéene mooy lépp mat ni ko Sëñ Tuubaa bëgg. Ñu mboolem mag ñi wax dox yoon bañ a wàcc bañ a gees, boobu ñëpp ay dongo la, ñun ñi dong moo ci doon dongo, ñun 14 ci
وما سعادة هذه ولا مرق مع سلام ولا
ñoo ñu ngi ànd ak ñoom.
يا خياتي
Kon mbooloo mépp nu dégg sëriñ bi ñaanal nu ndax jotaay bi yàgg na. Te bu ñu ñaanalee na ñëpp toog moom jug ba àgg fa mu jëm.
Nañ xaaj yoon wi.
إلى سبحانه كان
Kubéer gi daa biir bi joxoon naa ko
لي خير يا رب من الخلائق آمين. ما شاء الله يرى نور الله محمد ولا ما في كل ملك ربنا سبحانه على الذي بصرهم في الخميس
Dama ko soxna si nee ko sama doom day dem daa day faju ji France mu ñaanal ko wér ak jàmm, day faju ci ba pare day dem France jaay passeport baa ngi daa génn.
إلى زواج يا سيدنا محمد وتجنا على ربنا
Mbàkke ba la mën a coro sax
صلاة إلى يا
faju
سيدي يا مصطفى صلى الله عليه وسلم.
sëñ bi Mbàkke coroo ngi
Amin.
يا ولا يا سيدي يا مصطفى
Mbàkke mi Mbàkke mën a coro sax bi jël naa ko jox ko ak jërëjëf Mbàkke, yàlla nga fi yàgg ci wér.
يا سيدي يا مصطفى الكاسرين يا سلام
Yaay sama yaay sama sabukaay, du ma jaaxle ñëw ci yow daw dara.
Amin.
يا سلام للتري يا سلام للتري
Amin.
Amiin Mbàkke, su ma sonnee ñëw ci yow, du ma jaaxle ñëw, du ma tiitee ñëw ci yow.
اللهم صل يا سلام من جاوز
Amin.
Yàlla yaa ma na dalal sama xel.
يا سلام يا خير الكل وسلم ما خير آمين
Amin.
Doxal ma ko sama
بغير جندي إلى الجنان يا خير مسلم رب كريم نافع وسلم عليك يا مالك الدين سلم عليك من بفضل رجل لا ولا مصطفى آمين.
Amin.
وسلم عليك الكرام صدق الفرس ولسان وسلم جادري بفضلك يا سيدي يا بغيتي يا جندي صلى الله عليه وسلم. السلام عليك دنيا خالد السلام طيب السلام.
sama ambassadeur l'islam sëñ bi mën a coro Mbàkke Mbàkke
Nañ xaaj yoon wi te toog, nañ xaaj yoon wi te toog.
Toog leen, toog leen, toog leen, toog.
coro Samb.